Te bu boobaa nag ba ne tukki, kuy toogati ci réew mi sam maa ko fi teg, sam taalibe lay doon.
Baye Abdou Gueye, kon noo ko waxee nga ni sëñ bi? Waaw, kon nag kon mi ngi noonu, ñoo ko déggandoo. Li ma bëggoon wax rek mooy sëñ bi dafa dugg fii ci néeg bi, Baye Abdou dafa dugg ci néeg bi ngir ñaan, ngir sëñ maam sëñ Fallou mi, sëñ Fallou Diop moo sàkkoon mu dugg ci néeg bi nga xam moom la ko fi sëñ Mountakha defal ak mbokki taalibe yi, mu ñaanal ko fi. Sëñ Abdou nag dañ koy sant bu baax, ndax ku ne xam na ni liggéey bi nga xamante ne moom la jiitee fii ci Touba, muy liggéey ak lu xasida fulku bi rawatina, ñu koy ñaanal bu baax, mu ànd ko ak mag ñëpp, Baye Cheikh Sylla ak ñoom ñëpp rek. Kon nag bu ñu demee ba am jotaay ak ñi nga xamante ne ñooy ñoom it gone yi nga xamante ne dañoo nekk liggéey boobu topp ci ginnaaw mag ñi, dañuy ñaan suñu borom yàlla na yàggal liggéey bi. Waaw, xam naa bu ko defee maanaam ñu gën koo bàyyi xel rek, ndax ñoom dañu mag du yàlla waaye yàgg na ak yàlla. Te sëñ Tuubaa dafa am lu mu wax lu am solo loo xamante ni sëñ bi du deñ. Nee na maa ngi ñaan sama borom samay gone wekk samay mag, samay mag yërëm samay gone. Te loolu xaddis la boo xam ne yonent bi sallallahu taala moo ko nee na sama xeet wi duñ deñ ci njariñ, duñ deñ ci yiw feek gone yi ñu ngi wekk mag ñi, mag ñi di yërëm gone yi. Kon nag Baye Cheikh, Baye Abdou Gueye, lan ngay gën a ñaax ci gone yi ak kàddu googu sëriñ bi wax ñu gën ko mën a yóbbaloo incha allah?
Foofu ma doon bëgg a wax rek ci baaxul sëñ Fallu mii rek.
Waaw.
Fallu mii ngay gis danoo yàgg. Soxna Aminta Jóob waajuram ànd naa moom gane si ma fee ma dëkk. So waajur wu jigéen sëñ Tuubaa ko tudd wala moo joxe tur wa. Di ko baax, sëñ Balla Soxna mooy baayam. Sëñ Balla Soxna di ko jige sëñ Basiiru ci bokk. Doon nituk alxuraan boo xam ne alxuraan rek a doonub liggéeyam ak diine. Yàlla dogal bi ma ñibbee Fallu mii di sama wëllëre ba ndeyam xam noo la ànd ak moom gane si dama fee ma ne fépp nañ fee ma ne di ko sëñ Muntaxa fonk. Waaye maanaam lii di ko yëg, waaye moom fu mu toll sëñ Muntaxa day fi mu yéene di ko jox.
Macha Allah.
Di ko teral ngir xam fi mu bokk ak baatin bi ci moom, te nit ñi xamuñu ko, ñu bari laay fi lañu ko teg. Te day boromum cër. Looloo tax bi ngeen tàmbalee lii mu ne man maa ko war a def, maa ko war a defal. Loola kon ab soññ la, waaye ndimbal la ci yéen ak ci ñun. Ndax mel na ni kon li ngeen di jëf ci lu baax, lu Sëñ Tuubaa gërëm la.
Alhamdulilah.
Ndax lu Sëñ Tuubaa gërëm, boo ko tàmbalee, ku Sëñ Tuubaa gërëm di ki yeggale ko tey doomi Sëñ Tuubaa.
Waaw.
Kon la nga tàmbali gërëm nañ ko.
Macha Allah, macha Allah.
Loolu rek la leen di joxe.
Macha Allah, macha Allah, macha
Di leen wan ne jéego yi ngeen di jéego, loolu mooy jéego yi Sëñ Tuubaa gërëm. Ku bëgg am ngërëm Yàlla, danga koy am ci ku Yàlla gërëm, mbaa doomi ku ñu gërëm. Soo ci wutee ngërëmul Yàlla am ko. Fallu mii nag bàyyam dañ koo gërëm. Te ci ñoom baax la bokk, man miin naa ko. Te yàgg na bari yaa ne kuy wax ci àdduna bii, ni ma yàgg moom yàgguñu ko. Ñaan gii ma ngi ko tàmbalee moom ndeyam ba ñu nekkoon fee boobu, man naka jekk man mii defoon jëw ba na mu fa jógee ñëw fii. Ba fii nu nekk nii, man mii la jëf jëw ñu liggéey bi. Sëñ Abdou Diop mi fi leen di bàyyi la ma Ablaye Diop mii xam woon na ma, xam na ko ak sëñ Ablaye mii fi ne. Xam na ma, xam naa ko, xam na ne maay jëw ñu liggéey bi. Loolu tax na def ngeen lu am solo.
Macha Allah, macha Allah.
Sëñ Muntaxa nag, sëñ Tuubaa wax ni mooy jël si di ñett di juróom-ñetteel bi xalifaam. Boo nee sëñ Tuubaa, sëñ Modou Moustapha, sëñ Falilou, sëñ Abdoulaye, sëñ Abdou Khadir, sëñ Saliou, sëñ Mouhamadou Lamine Mbacké, sëñ Muxtaar, ci daal ñëw te moo noonu bu ma dikkee juróom-ñetteel bi xalifa bu maay dellu si. Su ma ñëwee nag mu ne jamono joojee kay yor réew mi, jamono jee mel ni xal ci ñoom, ñu di ko wëlam wëlamee, duñu ko mën a wax. Bu yàggee ba yàgg nag booba man maa ngi boo ñëwee nag seet kama soob ma teg ko fi. Te ba di tukkeeti sama taalibe fii ne. Ci boobaa lu ma fi saxal lu ma di réeral ba kenn dutu ko mën a buddi. Te lu ma fekk ñu samp ko sama ginnaaw ma simpi ko sànni.
Alhamdulilahi rabbil alamin.
Loolu Moom mooy
Ndok. Ndok, alhamdulilahi rabbi. Jërëjëf Guèye, jërëjëf. Yàlla na nga fi yàgg lool te wér. Yàlla na nga te ñu fekk lépp rek. Ñu ngi ñaan suñu borom ci daraja sëñ Muntaxa Mbàkke, yàlla na nga fi gën a yàgg lool te wér. Yàlla nañ fi dellusiwaat bi fekk waat ñaan gi. Suñu xol sedd na guy, sëñ Malick. Kon nag ñun ñu ngi nii, gone yi mag ñaangoog. Yàlla na suñu taa defal tawféex ba li mu digle ci diggante mag ak gone ñu sàmmonte ko ba sëñ bi dimbaliñ ci.